Tey jii way juru Seydina Alxasan Salaam bu Njaareem moo nekk nii ci kaw, ñu koy wax soxna Seynabou Diop. Lañ fas yéene indil leen enregistrement boo xam ne da ko defoon ak soxna Mari Salaam, gannaaw ba soxna Mari ñëwee ci moom di sàkku ngir mu nettalil ko ndaw sëriñ bi. Ba soxna Mari dëkkee ca moom nag di ko ko laaj ni ko dañu bëgg nga wax ñu ndaw sëriñ bi, soxna si daa gàntal, daa di lànk. Après nag ci la ko soxna Mari waxee ni ko man ngaa wax, ndax Sëriñ Asan Salaam bu Njaareem moo ñu jox ndigal, tey mu ngi lay dégg. Nga xam ni na ma ko joxee woon Baye Mohamed Seck, ndax Baye Mohamed Seck nee na sëriñ bi ni ma: "Mouhamadou, demal ci sama ndey mu wax la ni ma gënee jamono." Waaye bu doon looloo duñu am fit mukk di waxtaane ndaw sëriñ googu, ndax histoire boobu lépp baatin la. Te sëriñ bi ku ne xam ne ni waxtaane ko surtout ndaw nga lu doy waar, ndax ku ne xam na ni Baye Abdou Khadre di way juru Baye Cheikh Thiam Gosaas nee na sëriñ bi nee na ko: "Abdou Khadre, bàyyil bu say Thiam toggee ceeb bu neex ngay waxtaane sama ngone." Te Abdou Khadre xamoo ni maanaam ak démb toog naa sama lal ba Njaareem dégg nga waxtaane sama ngone. Nga xam ni Baye Ngouda Kane wax na ni si Ibra Fall newoon na leen Assane Salaam guy la ci gétt, gone di ko waxtaane. Waaye nag gannaaw ba mu déggee ndigal la mu jox Baye Mourou Mohamed Seck ak soxna Mari Salaam, ci la amee ñun ñii doo ngay ndaw muy Seydina Jibril wax ñu leen waxtaan woowu, leeral leen ko, waxtaan leen ndaw sëriñ bi nga xam ne ñoo ngi ko toxalee ci soxna Seynabou Diop di way juróom. Doom nag kenn gën koo xam way juróom, gannaaw Yàlla kenn gën koo xam way juróom. Gannaaw ba ko soxna Mari waxee nag ni ko sëñ Assane Salaam moo ñu jox ndigal, ci la nag soxna si commencé wax, daat ni ko nag lii ma lay wax doo ko dégg ci benn enregistrement, ci benn bande. Ci la commencé nag ni ko bés dama ànd ak Seydina Alxasan Salaam bu Njaareem, ñu dox ba mu yàgg mu toog di wax ay baat ni ma mu ni muy sëriñ bi naan: "Inni baqaa ibnu abdi salaam, inni baqaa ibnu abdi salaam." Nee na ma ne ko moo doom lay wax nii? Nee na sëriñ bi ni ko dama leen doon seetlu rek, ñu may dóor, di ma xas, di ma liggéeyloo ak di ma jàngloo. Boobu sëriñ mu ngi wax ak mbokkam. Way jur yi delluwaat ni ko: "Moo Alxasan, looy wax nii?" Nee na sëriñ bi ni ko: "Ndax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul bi mu ñëwee jamono ay mbokkam nangul nañ ko, waaye bu mu demee ba ca kanam waa àdduna bépp xam na ne lii mbirum Yàlla la." Way jur delluwaat laaj ko waat ni ko: "Moo Alxasan, looy wax nii?" Sëriñ bi ni ko: "Sa mbokk yi di ma liggéeyloo, di ma xas, di ma dóor, di ma jàngloo, ñoom ay nit yu bon lañ, waaye buñ deful ndànk dinaa dellu baytil maxmuur." Ba mu ko waxee loolu nag, waaye juróomu jigéen nee na Seynabou Diop nee na ma sukk di jooy ni ko: "Ay Alxasan, bul dellu may baytil maxmuur." Nee na sëriñ bi ni ma: "Bul jooy, du ma dellu baytil maxmuur, waaye dama laa bëgg a xamal rek ni sa mbokk yi ay nit yu bon lañ." Xamal ko nag ni ko: "Yow nit ku baax nga, ndax boo fàttalikoo ba ma nekkee biddiw, suñu borom wàcce ma fàq dugg teenu njaakaan, bariwul na soxna yu bari yu doon ñëw ca teen ba, waaye yow mii la saa borom tànn pour nga nekk sama waajur. Kon nga mën cee xamee ni borom cër nga, te it na nga sant Yàlla bu baax." Daal ko cay tegal ni boo fàttalikoo sax bés jug nga guddi di yalwaani, ndax sëriñ bi ku ne xam na ne ay waajuram dañ ay silmax la woon ñu ñàkk lool. Bi mu ko waxee lool nag ni ko jug nga di yalwaani, seytaane suppaliku ñàngoor wu rëy bëgg laa faagaagal, man mii maa génn ci sa biir dagg jaañ ñett dagg-dagg. Waajuram soxna Seynabou Diop ni ko: "Wax nga dëgg, ndax bés boobu maag sa baay ñoo àndoon." Ki mu naan baayam nag mooy ki ko takkoon, mooy maam daam, ndax Baye Mohamed Seck wax na ni sëriñ bi reconnaître na ni mooy baayam ci zaahir, waaye nag Sëriñ Asan ci baatin Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul na mooy baayam. Gannaaw ba ko soxna sa waxee lool ni ko bés booba ci misaal yëg naa lu génn ci man dugg am may jekk-jekk gisaat dégg ci man, tey dégg naa jànj yi sax ba mu yàgg déggatuma ko, ci laa yëgee, ci laa xamee ne yow mii yaa ko rey. Nga xam ni ci enregistrement bi ndeyam sëriñ bi waajuróomu jigéen di mooy sëriñ bi nekk gi mu nekkoon mbàmb googa doon fa gone ci zaahir, da daan def ay mbir yoo xam ni dafa yéeme lool, di dox ci sàkket. Nga xam ne bi ko waajuróomu jigéen juree ci bés bi la wax ak moom sëriñ bi, moom sëriñ bi waajuram dana ko teg ba mu yàgg daal ko gis. Nga xam ni dara nekk mbàmb googa sax di jigéen ñi buñ daan dox di ko romb muy këf seen poset yi di leen ko saraxeel ngir suñu borom jéggal leen, ñuy wax naan fajjóob doom ji day sàcc. Baye Mohamed Seck wax na ni mu naan leen duma sàcc, di buur naan ay numa ay numa ay numa. Nga xam ni ci commencement bi wax na ni ñoom ñoo ngi may liggéeyloo, di ma jàngloo, di ma xas. Exemple bi ñu ci joxe, Baye Mohamed Seck wax na ni bés sax Am na benn ndijaayam boo xam ne daf ko doon liggéeyloo ci àll bi, sëriñ bi danaan lànk. Nee na mu naa mu koy bu ko bëggee liggéeyloo rek mooy sëriñ bi gàntal, ni ko man liggéey bi ma war a liggéey ñëwagul, bu ñëwee dinaa ko def. Ndijaay ji nag ni ko ay Asan dangaa yaafus, waaye dinaa la duma boo deful ndànk. Sëriñ bi ni ko bis boo ma dumaa dootoo gis sa weewu tànk. Bàyyi ma Sekk neen timis timis ñu jóge tool ñëw, sëriñ ndijaay ji bëgg koo ngëbiloo, sëriñ bi gàntal, ndijaay dóor ko ci néeg bi di ko dóor ba mu commencé dóor la suñu borom muri bëtam ba ni mu faatoo gisul. Kéemtaan yooyu nag nga xam ni doon na ko def ca mbàmb googu nag ci la way juróomu jigéen moom soxna Seynabou Diop commencé nag di ko yóbbu, wax ni ci laa ko yóbboo ci góor gu ñuy wax Baye Malick Kanji, nga xam ni jëmm la joo xam ni daan faj mbirum rab, ndax dañ ko doon wax ne sa doom ji daa ami rab. Soxna si nee na soxna Mari Salaam ci enregistrement ba ma ko fa yóbboo, ba mu dikkee góor ga da koo xool daal di dëggal ni dafa ami rab, daal di jël leget ga ci am lu mu ca bind, daal koy def ci ndox ni ko naanal nga diwu ci te nga yëkkati kurus gi. Sëriñ bi daal ni ko duma ko naan te duma yëkkati kurus gi. Daal ni ko yow danga maa xamut, waaye làmbi baabul xunóot fa juróom ci juróom-ñaareelu asamaan mbër ma nga déggoon mu naan su jaajatun tan ko woowee su jaaj man mi léegi xamal ko ne baabul xunóot ba sa peri kurus gi waddee bokkoon naa ci ñu doon for per ya. Xamal ko nag ni ko fàtte naa fa sama jaaro xànc, dem naa ba baxru xalsum di ko fa wër gisuma ko, ma dëppaat. Bàyyi maa ngi daal di xaw a jaaxle. Sëriñ bi nag xamal ko ni ko yow ndax xam nga sa waajur? Sëriñ bi ni ko loolu indi la waxal la fi indi. Sëriñ bi ni ko sa waajur de ko baax la, jigéen ju sell la. Commencé wax nag di dugg ci dundu Baye Malick. Baye Malick ni waajuram ni ko jugal, man mii di làqut sax moom mooy feeñal, daal koy delloo ëmb bi yére ba ko joxoon ngir weexal. Nga xam ni ca jotaay booba moom Baye Malick wax sax wax na ko sax ni ko mbër moom nga déggoon baabul xunóot mu doon wax naan su jaajatin su jaajatu kaanaha kawkabun durriyun man mi léegi. Gannaaw ba nga ko waxee loolu Baye Malick génn ko moom waajuram ñu dox lu sori, waajuram wax soxna Mari ni ko bés boobu maa ngi boot sa bàjjen aram. Nee na ñu dox lu sori ma sama ndey taxawal ma taxaw ma ñii nga may yóbbu tollul ma ci wàq. Ni ko ma ni ma demee ak ñoom, ni ko yaa ngi dégg làmb jooju. Waajuram nee na booba daa am Bambey ko teel ab làmb fa xawoon ko tey Bambey ñu dégg tëgg ya. Mu ko ndax yaa ngi dégg làmb jooju, mu ngi mel ni mbër ma fa man nga jël ko boole ko ab liir bu ndaw pour mu jàngal ko bëre, noonu laa demee ak ñoom. Xamal ko nag ni ko maa ngi dëkk ca waajur nag bi mu waxee loolu daa noppi ni loolu duma ko wax, mel dañ koo freiné. Daal koy xamal nag ni ko bàyyil di ma yóbbu ci maaman yii. Waajuram nag mel ni loolu da koo xaw a dégg. Bés nee na yóbbu naa ko ci sëriñ, waajuram mooy wax waajur sëriñ Salaam bu njaarim. Nee na bi mu koy woo ci sëriñ bi, sëriñ Xasan da koo poñe. Waajur nee na ma tiit ba damaa xëm, bi ma xemali ko laa ko laaj ci ñun ma dem na. Dem googu nag mu demoon ca la nag demee Tëngéej. Ca Tëngéej ñëpp xam nañ la fa wuti woon, da doon jëli bagaasam yooyu nga xam ni da ko bàyyi woon ci soxna Aysata Ba, ndax sëriñ bi dafa nekkoon Tëngéej avant muy doon sëriñ Salaam bu njaarim, tudd fa bàyyi këll. Ba mu fa tuddee bàyyi këll ñu naan ko Yunus Aydara. Nee na boobu maa ngi jóge Sierra Leone topp tefes gi ñëw ba Tëngéej takk soxna suñuy wax Aysata Ba. Ba ma demee bay faatu laa ko wax ni ko dinaa faatu, maa ngi faatu waaye dinaa ñëwaat jamono, waaye bu ma ñëwee duñ mën a ànd ndax danga may féete mag. Waaye nag ni ko sama bant bi ak sama leget gi ak sama der bi su ma la ko laajee xamal ni man la. Ba mu jugee nag ca sëriñ ba, ba mu gannaaw mu pañee sëriñ ba dem ca dawee nag soxna Aysata Ba mii pour jël si ay bagaasam. Wax nan ni ba mu koy wax sax nee na ko ba fi may wax ak yow wàccewaat naa ci sow bi ba doon fa xale bu ndaw di dawal mbege. Nga xam ne Baye Mohamed Seck wax na ni sëriñ bi nee na ko jamono ma nekkee Tëngéej tudd fa Baye Këll, nekk Njaaréem mbaam tudd fa Alxasan Salaam, booba aw ma woon ak ruux, aw fit laa doon dundee. Gannaaw bi Baye Këll faatoo ci la ma doogay montelee ruu. Wax na ni ba mu demee fekk ndaw sa ca marché ba ñuy wax ni ca armée rek mënu ko ma nekkoon sa borom kër, ndax soxna si ni ko dem nan dem kër ga, sëriñ bi ni ko jiitul xam naa kër ga. Ba mu demee kër ga fekk fa càmmiñam ni ko daa am xale bu ma gis nee na ma nekkoon sa borom kër. Càmmiñam mu ngi tudd Ayib Seck. Ayib ni ko bu dikkee bu jaay sama tur dinaa xam ne mooma. Bi sëriñ bi dikkee ni ko Ayib naka def, Ayib daa daanu, sëriñ bi jël loxoom di saan mel lu xam daal sëriñ bi loxoom teg ko ci bopp ba, Ayib daal di jukk. Sëriñ bi jël bagage ya daal di dem nag. Ba mu jugee foofa ci la demee ngaa xam fekk fa Baye Mamour Jaxate, nga xam ne Baye Mamour wax na ni waxtu timis li fa ñëw jël ak leket teg ko ci bopp bi, kon ñu mën a xam ne ba mu jugee foofa amaana dafa dem ngaa xam. Ba mu ñëwee toog nee na Baye Mamour nee na waxtu timis la fa ñëw, nee na ñu indi lekk gi muy du lekk, nee na ma jékki-jékki gis mu jënd poos yi daal di mel ni ay xobi garab di ko tucc cuccal di lekk. Baye Mamour nag ni ko yow suñu moom dalaa yónni fii pour nga ma nduróog nit ñi, man leen dimbali, ndax nit ñi boo nduróot ak ñoom moo leen dimbali. Nee na sëriñ bi cee jël loxo yi sell ya daa ci capp ñett capp ca cere ja ni ko sama koll bi fees na. Jóge foofu dem Yoof fekk ko Seydina Isaa Ruuhu Laay, Isaa mel ni lu ko fàtte, sëriñ bi ne ko: Isaa, da nga maa fàtteem tëngub gëlëm ba nga rawee woon Badar maa la ko joxoon.
العذاب وسكرات الموت ربي والعزب وبالبسارات وبالسرور عند مماتنا وفي النصول. وسليا وسلما على النبي وآله مع سحاب النجوم. واغفر لوالدي واغفر لي جميع أهلي وجملة السحاب يا سميع. واغفر لكل ذي تعلق بيا واقعا سعادتي يا ربي يا ولد بنا وخونا وكلنا وهب لنا خسا ختام ربنا. وسلي على النبي وسلمي واقض بي حاجة كل مسلم. وسلي على النبي وسلمي وعلي مع شعاب النجبين. واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سحابي يا سميع. واغفر لكل ذي تعلق بيا واقعا سعادتي يا ربي يا ولد بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن ختام ربنا. وسلي على النبي وسلمي واقض بي حاجة كل مسلمين. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, kon jërëjëf borom Touba, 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 kon jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Borom Touba, sant nanu la Mbakke, sant nanu la. Borom Touba, wóolu nanu la Mbakke, sant nanu la. Jërëjëfaade borom Touba Mbakke, sant nanu la. Jërëjëfaade borom Touba Mbakke, sant nanu la. Adi borom Touba.